Bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julliwaat si yonent bi, di sant suñu sëriñ, sant suñu ñaari waajur, di santaat Yàlla bu baax a baax, di santaat sëriñ Alpha, di ko dolliwaat santaat bu baax, wax ne Yàlla yokk barkeem. Ah, amati nañ mbégte ak kontante, amati nañ mbégte ak kontante ci lii. Ñun lii mooy suñu fierté, lii mooy suñu cofeel. Ñun am ñu lu sëriñ Alpha, ñun suñu am lépp sëriñ Alpha. Moo tax lii bis bii nii nekk na bis boo xam ne bis bu rëy la su ñun. Ñun njaboot sëriñ Alpha, képp ko xam ne nekk na njaboot sëriñ Alpha rek, lii mooy sa royukaay. Lii nekk kenn ku ne da nga tee war a bay sa waar, mooy mission sëriñ Alpha mat. Mouvement bii nekk di groupe Mame Alpha Thiombane, boo gisee mu waral lii pour taxaw kër sëriñ Alpha, moom loolu mooy mission am. Boo xoolee groupe bi bu mu taxawee ba léegi, ñu naan coordinateur Ablaye Diouf, monsieur Ablaye Diouf moo waral mbir mi. Ñoo ànd see kilifa yi, ñu jox ñu si ndigal, Yàlla boole ñu sëriñ Mamor Thiombane, mu nekk suñu kilifa. Moom ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla fa yàgg Thiombane. Groupe Mame Alpha nekk groupe Mame Alpha pour ñëw taxaw kër sëñ Alpha. Li nga xamante ni moo ndax saa yoon kër biir kër sëñ Alpha, wala yi nga xamante ni am na yàqu-yàqu kër sëñ Alpha, ñu war a réparé waat panel kër Mame Alpha, loolu moo ko tax a jóg ak dimbali njaboot yi. Képp koo xam ni yaa ngi fii di doomu séeréer di wax ni am ñu lu sëriñ Alpha, groupe Mame Alpha Thiombane nekk mi ngi woo képp koo xam ne bëgg naa avancer kër sëriñ Alpha. Ñun loolu moo ñu tax a jóg, loolu moo ñu tax a jóg, loolu moo nekk suñu ferte. Ñun ku ñu xam xam ne dañoo nampatal sëriñ Alpha, ñun dañoo nampatal suñu sëriñ Alpha, moom rek lañ yaakaar.
Suñu gisee mbooloo yu mel nii, day yu si bëri dañuy jàpp ni ay mag ñoo ko taxawloon ba pare bàyyi ko fi, ay ndaw ñoo continuer ko. Yéen seen bés noonu la demee, wala yéen a am bëgg-bëgg rek ñëw jàppale Mame Alpha si liggéeyam bi nga xam ne moom la samp si yoonu lislaam?
Waaw, suñu bàyyi ñoo fi nekkoon rek Serigne Malick Thiombane. Bi Serigne Malick demee, ñu boole ñu ak Serigne Jibril Thiombane, ñu nekk si Serigne Jibi, Serigne Duudu, ñu nekk si biir ba tey jii dañ cee bokk. Lii mag ñi dañ ñoo won yoon bi rek, waaye ndaw ñi la ñuy liggéeyal. Serigne Alpha ndaw yi rek liggéeyal de, liggéeyal mag ñi, ndaw ñi la doon xoolal yoon bi. Tey nag yoon bi suñu yoon la. Moo tax ma ne jeunesse bi, képp koo xam ne doomu séeréer nga, nga ne Serigne Alpha rek nga yaakaar, doomu séeréer nga, ñëwal sa oto kër maam, ñu defar suñu pénc. Lii koo xeeb yaa ngi xeeb sa musiba de. Lii billaahi koo xeeb yaa ngi xeeb sa musiba.
Suñu gisee mbooloo yu mel nii, ndax day faral di bëri ay nit, rawatina bés bu mel ni bésu Yonent bi di gàmmu Daaru Alpha, mouvement bi nan lay def pour mën a financer ay bëgg-bëggam? Ndax daje yu mel nii day bëri ay nit, day laaj financement. Mouvement fan lay jëlee ay financement am, ak tamit nan lañ koy amee pour mën a matal bés yu mel nii?
Waaw, dañ ne ndimbal na si fekk si loxoy borom. Mbir boo koy def, yow mi xam ne yaa moom mbir bi, da nga ciy njëkk a def sa loxo. Keneen ku gis sa liggéey ñoo ànd sa yow liggéeyal la. Bi si topp mooy ñun séeréer, ñun dañoo war a yeewu te duñu mës a yeewu. Il faut nag ñi jot na pour ñu yeewu, jot na pour ñu yeewu, xam fu ñun ñooy kan, xam kan mooy sëñ Alpha. Sëñ Alpha dañ ko war a xam. Bëri na da ngay dem ñu naan kan mooy sëñ Alpha, kan mooy sëñ Alpha, ngir lan? Ngir complexe. Ñun séeréer waruñoo complexe. Ñu am wéeruwaay la ñu am, lu ñu am ku ko am yombul de, billaahi.
Seen financement yi fan ngeen koy jëlee?
Suñu ñaq rek, liggéey sëñ Alpha rek moo ñu tax a jóg, te jàppale sëñ Alpha, njaboot sëñ Alpha nag, liggéey sëñ Alpha, génne suñu poos, xaaruñu si kenn, ku ñëw ne fekk ñu si. Waaye nag suñu fulla ak fayda ak suñu dignité moo ñu may lii ñu am nii, waaw.
Xam nañu da ngeen jàpp te jot amul. Bésu gàmmu gi tey, nan ngeen gisee gàmmu ren, rawatina daaw gàmmu amul woon, ren ngeen ñëw, ñu ñëwaat pour ñu gàmmu, nan ngeen ko defee? Metti na si yéen wala sant Yàlla?
Macha Allah, mbiri sëñ Alpha lépp du métti, day yomb, dafa yomb, macha Allah. Daaw amut, waaye dafa mel ni am na daaw, wallahi azim, daaw dafa mel ni am na de. Te gàmm gi ren dafa ala daw mi, te dama gis jëmm joo xam ne mosuma ko gis gàmmu Daaru Alpha, muy jëmm ji di photo de Seydina Omar. Moo tax ma ne gàmmu Serigne Alpha ala daw mi na, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Pour yow mi nga xam ne yaa ngi may dégg, nga bëgg a bokk si mouvement bi, xam naa ne question bi yow laa ko jagleel. Ñu bëggoon xam rek ki nga xam ne tey xëy na tëb gis mouvement bi, jotaay bi rafet lool, ndaw ñi, mag ñi, jigéen ñi, góor ñi, ku si nekk di yëngatu. Man mi nga xam ne wala ku mel ni man bëgg ñëw bokk si mouvement bi, nan lay def ak fan lay jaar?
Ah, yomb na. Mouvement Mame Alpha Thiombane, bokk si yomb na. Numéro téléphone yaa ngi fi, ñu ngi koy lancé si internet bi, commencé lancé si internet bi, mooy suñu numéro téléphone, numéro président coordinateur groupe bi muy Ablaye Diouf, ak suñu numéro téléphone. Ku si bëgg a bokk nekk, numéro bi yomb na: 77 666 51 61. Boo ñu coordonné rek, incha Allahu rabbi, su kattanu Yàlla mbaaxu sëñ Alpha, dañ la jox suñu charte, wax la: ah, kër gi nii lay tëddee. Boo si mën a ànd ak ñun, nga ànd ak ñun. Boo si mën a ànd ak ñun, ñu libéré la. Ñun loolu la ñuy doxee. Waaw, macha Allah.
Macha Allah, am na solo. Kon mu nekkoon na coordonnateur mouvement ànd liggéeyal Maam Alpha Thiombane wala mouvement waa kër Maam Alpha Thiombane, comme ni nga ko mën a jàppee rek, ndax lépp ci Maam Alpha Thiombane la jëm. Ñoom ñu daan ñu présenté seen mouvement, ñu nekk mbooloo moo xam ne rek dañuy takku liggéey, ànd jàppale Maam Alpha Thiombane si liggéeyam bi nga xam ne moom la taxawal ci lislaam, ci yoonu diine. Kon waa SSP TV, ñu joxaat leen dig daje si kanam tuuti rek.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk si turam ak santam, di am mbégte vraiment mën a jàkkaarloog yéen ci bis bu màgg bi nga xamante ni moom la ñu suñu maam jagleel. Bon, yaakaar naa ni damay xaw a gàtt tuuti comme ni nga ko waxee ci mouvement bi en fait, parce que mouvement bi damay wax ni projet la, projet la boo xamante ni on a mis un peu de temps quand même pour bind ko, parce que li taxoon loolu, man dama ko jàppee woon lu sérieux d'ailleurs, lu sérieux, parce que liggéey bu toll ni liggéeyu Serigne Alpha, ku koy bëgg a continuer, da nga ko war a teg ci ay charte yu leer. Ñu xam ni nag Sëñ Alpha liggéeyam dafa yemul woon ci gàmmu, mais dafa nekkoon secteur yu bari, presque defar doomu aadama la. Comme dem na nag mag yi nekkoon fii, c'était évident que ñun ndaw ñi ñoo xamal suñu bopp ni am na lu ñuy xaar, mais lu ñuy xaar boobu du caa génn dañ ciy dem ak ay loxoy neen, mais il faut ñu dem ci ak ay idée. Moo taxoon panel bi jóg, mu nekkoon loo instrument boo xamante ni ñu dañoo jàppoon ni war na mën a yëngatu ci secteur yu bari. Xëy na nag gàmmu bi dafa nekk li nga xamante ni mooy premier pas bi nga xamante ni defagum na ko, mais pour wax nit ñi ni vraiment mouvement bi mouvement la boo xamante ni dañ ci lancer benn appel ci séeréer, monde séeréer en entier, mais du séeréer rek, parce que damay wax nit ñi ni turu mouvement bi dafa am lu ko waral. C'est-à-dire, c'est vrai que turu Serigne Alpha moo ci ne, mais turu Serigne Alpha bi, ça demande un peu d'explication quand même pour que nit ñi xam ko, parce que turu Serigne Alpha bi dafay engendrer en fait les quatre points cardinaux. Quatre mooy waxee quatre points cardinaux nag, dafay wone ni Serigne Alpha dafa am tànk ci jullit, ni ko jullit yi mën a revendiquer, noonu la ko catholique yi mën a revendiquer, ni ko séeréer mën a revendiquer, noonu la ko olof mën a revendiquer. Donc mouvement la boo xamante ni c'est un mouvement ouvert à tout le monde, parce que Serigne Alpha dafa nekk patrimoine boo xam ne gox bi yëpp ñoo ko bokk. Kon ñun ndaw ñi, ñun xale yi nga xamante ni ñooy njabootu Serigne Alpha tey, li may wax mooy nañu am fulla ak fayda, parce que maam bàyyil nañu fi loo xamante ni, je ne vais pas dire que ni yeneen i kilifa yi defuñu ko, mais on peut être fier vraiment pour que yeneen këru diine yi ni ñuy taxawee, ñun ñu mën koo taxawoo fii ci Sénégal. Mais pour ñu mën koo def, il faut ñu boole ci fulla ak fayda, kenn ku nekk sa partition nga mën koo def ci biir kër gi. Liggéey bi nag xaar ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, dañoo soxla ñëpp ci doole, ci xel, ci xalaat, pour wax nit ñi ni kër maam la ñu wax. Kër maam nag, sët bu ne dafa war a am fulla ak fayda, nga ñëw dugg ci biir sans pour autant que ngay xaar nit ñi di la ci woo. Bii nag dafa nekk première édition boo xamante ni waañ bi dafa nekk benn waañ bu ñu taxaw pour supporter sëñ Mame Mor, parce que dañoo xamal suñu bopp ni ndaw yi tey, ëllëg organisation gàmmu bi ñoom ñoo koy yor, te bëgguñu itam bu ñuy dem ba tollu foofu ñu nekk ci ay apprentissage. Moo tax ma ni leen nañ leen ko commencé fii, mais ñun ñu rapproché wu ci sëñ Mame Mor, lu muy soxla ñun ñu xam nan lañ ko ci féete. Bu ëllëgee bis bu demee bay retiré wu, day fekk expérience bi quand même ñun commencé nañu koo am. Moo tax ñu bëgg ko kii, ñu def ko nag ci façon boo xamante ni comme ni ko Mouhamed waxee sànq, kenn ku nekk dafa indi li nga xamante ni as tuutam la ñu def ko ci. Mais dañuy rassurer nit ñi ni bu ñu génnee ci lii, panel bi dinañ ko structurer, dinañ ko réglementer, fexe ba muy am ay sources de financement yoo xamante ni ci biir kër gi la jëm, parce que damay wax ni Touba, Tivaouane, lu ñu mën a gàmmu, nu mu mën a toll tey, war nañu ko mën a def, parce que mag ñooñu liggéey bi ñu liggéey Moom la maam Alpha bi nekk fii liggéey. Waaye nag liggéey boobu, ñun ndaw ñi, ñun sët yi ñoo koy jëmmal. Kon nañu am fulla, am fayda, te xam ni kër gi sunu kër la. Maam liggéeyam jaanam wàcc na. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di jégalu itam ci kàddu yi, parce que xam nga kàddu bànneex la, waaye yenn saay xol bu sedde ba mu ëpp mën na wax loo xamante ni peut-être xëy na jubul. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ni dara teewu ko, Yàlla nañu suñu góor googu xippe àjjana. Waaye njaboot bi nga xamante mu ngi fii di seen jib nekk ci xalifa bi, Yàlla sàmmal ñu ko, gardal ñu ko, làkkal ñu ko fu ko yàgg yekkul. Waaye njaboot bi nekk ci ginnaaw itam, Yàlla may ñu dégg ak topp ba lii nga xamante ni mag yi jëmmal nañu ko, bu mujjee suñu loxo bu mu réer. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Yéen tamit ma leen di ñaanal lii ngeen yore nii, bu ëllëgee mu nekk une grande télévision boo xamante ni li may wax toujours que ni séeréer bu mu xeeb boppam, séeréer bu mu xeeb boppam. Lépp lu nit di am, ay doomu aadama ñoo koy am. Ñun, nous faisons partie de ces gens. Kon lu nit am rek, bu ñu ko jombal suñu bopp, nañu ko wuti. Lu nit mën a am, ñun mën nañ ko am. Lu nit mën a def, mën nañ ko def. Kon Yàlla na Yàlla def ci barki gàmmu bi, ci barki Sey Alpha, ci barki Seydina Mohamed, heure bii déwén seen télévision bopp mu taxaw di émettre comme toutes les télévisions yi nga xam ne dañoo nekk fii ci réew mi. Jërë ngeen jëf.
Nuyu leen, di leen ziar. Donc tey ñu ñëw fii si dalu mouvement waa Kër Maam Alpha Thiombane. Ñu gis ni tamit gannaaw góor ñi tamit jigéen ñi ngi ci ginnaaw. Ñu bëggoon xam rek yéen jigéen ñi tamit nan ngeen taxawee ci mouvement bi ak nan ngeen gisee gàmmu tey bi.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp ak di dalal gan yi bu baax a baax a baax ñi ñëw si gàmmu gi, di leen wax bisimilah, dal leen ci jàmm, ñu duggee si bisimilahi rahmaani rahim, génnee ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye di ñaan suñu première édition bi, Yàlla guddal suñu fan ba déwén, lu ñu mën ren ñu mën lu ko raw déwén, ñu rey ay nagi naga naga nag. Waaw, ndax suñu xol bëgg, gëm nañ ko, attan nañ ko. Waaw, yal nañ ko Yàlla may. Di ñaanal waa famille bi yépp, Yàlla may leen gudd fan, may leen wër, may xalifa bi gudd fan, may ko wér. Kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jigéen ñi ne nan ngeen gisee seen taxawaay si waañ bi tey, kon bii mooy seen premier gàmmu?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu waa kër gi ñëpp, di nuyu waa Daaru Alpha yëpp ak famille Thiombane yëpp, di nuyu suñu xalif général Serigne Jibril Thiombane, Yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu famille Thiombane yëpp, di nuyu, su ma limee famille Thiombane yëpp damay juum, waaye jël naa nuyoo bi teg ko si loxol sëñ Mamor Thiombane, mu joxal ma ko famille Thiombane yëpp. Ñu leen di ziar, di leen baalu ak lu bëree bëri. Waaw, parce que tamit dal bii ñu nekk nii mooy dalu maam kër Alpha, kër maam Alpha, groupe kër maam Alpha Thiombane. Waaw, dal bii ñu nekk nii moom la ñu ngi koy doog a commencé ren. Te niñ koy doog a commencé ren bii mooy première édition bi ñu koy doog a commencé nii. Ñu ngi ñaan Yàlla nekk mu jëm si kanam a kanam, ba yéene bii ñu si am ren jii nii, demee ñëw incha Allahu rabbi, Yàlla may ñu wér ak wérle ba ñu def lu ëpp yéene bi ñu def ren. Parce que yéene bi ñu def ren nii nii, macha Allah, sedd na suñu xol, bëri na bëriwul, waaye tamit yéene moo ëpp solo. Waaye yéene bi ñu amoon nekk ëppoon na lii. Ñu ngi gërëm jigéen ñi fi nekk ñëpp ak góor yi fi nekk ñëpp ak waa panelu kër maam Alpha yëpp, ñi si jàpp ak ñi si jàppul ñëpp, képp sa nëpp numéro ne si biir kër gi ñëpp ñu ngi leen di sant, ak président panel bi Moussa Diouf ak coordinateur Ablaye Diouf ak tonton Ousmane président. Ñu ngi ziar ñëpp daal. Waaye wax dëgg fa Yàlla, jigéenu panel bi tamit gàcce ngalaama, jigéenu panel bi gàcce ngalaama. Ku mel ni suñu président mii jigéen ñi Maam Diarra Diouf, moom macha Allah, moom jàpp na ci ak Maam Khady Faye, parce que bu du woon ñoom duñu dem. Ñoom ñoo si jàpp ba ñu egsi fii nii, ñoom ñoo ñu gën a soññ di ba ñu egsi fii nii. Xëy na jëloon nañu suñu engagement, waaye pour ñu assumer suñu engagement jëlewuñu ko woon lool, waaye ñoom jàpp nañ si. Te kër maam Alpha Thiombane, ñun luñ si def rek xeeb nañ ko. Li ñuy naan xale yu judd si ginnaaw maam Alpha bëgg na, xamuñu mbay, bëgg nañu mbay te sopp nañu mbay, sopp nañu Alpha te sax na si biir xolam. Kon boog ñun maam Alpha Thiombane, ñun dafa sax suñu biir xol. Xëy na ñun génération bii ñëpp fekk si juddu maam, si dëddu maam Alpha àdduna si lañ juddu, waaye mun naa ne nu mu saxee suñu xol tamit rëcciwuñu tamit li ñu nekkee taaliba maam Alpha Thiombane, parce que maam Alpha Thiombane nekk na koo xamante ne bii tundut bii nii, macha Allah, moom ah man de gis naa sama bopp ci maam Alpha Thiombane. Balaa ngay xam ne sëriñ Alpha mooy waaja te mooy waaja, nga jàkk ba woo ko, boo ko woowee rek macha Allah nga xam ne sëriñ Alpha ngi nii taxaw.
Parce que ñun amuñu keneen ku dul Maam Alpha Thiombane. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax nekk, di ziar famille Thiombane yëpp, di baalu ñëpp ak li ma fi waxee yëpp moom, bu baaxee si Yàlla suñu borom la, bu jubee si Yàlla suñu borom la, bu dëngee si man la. Maa ngi baalu ñëpp ak di ziar ñëpp, di jéggalu ñëpp. Ñun panelu Maam fa Alpha Thiombane yëpp ñu ngi jéggalu ñëpp, ñu ngi ziar ñëpp.
Di woo ñëpp ñu gën a jàpp.
Di woo ñëpp nag ñu gën a jàpp, parce que dañuy doog a door rek, bu ñu jàppalee duñu dem. Bëgg nañ nag ñëpp a jàpp si ba déwén incha Allah rabbi ñun panel Maam Alpha de ñoo sampali kër sëñ bi, parce que yéene bi ñu am ëpp na fii. Bu ñu sañoon tey jii nii lii nekk kër Maam Alpha yëpp, ñun panelu Maam Alpha ñoo ko fay dugal, muy waañ ba di si baas ba di ci sées baak yëpp. Suñu yéene rek macha Allah, yàlla lañ ko Yàlla mottalil ba ñëpp fekkee ba ñu mën ko. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp. Yéen itam waa télé, maa ngi leen di gërëm di leen sant, parce que yéen itam waa STV, waa SSTV, maa ngi leen di gërëm di leen sant, parce que macha Allah man damay suivre seen i émission si YouTube bi. Macha Allah, yu am solo lañ siy gis, am ngeen solo.